Dimanche 20 février atub 2022, mu doonoon combat boo xamante ni moo dox ci diggante ki nga xamante ni mooy Gouye Gui nekk foofee ca écurie Mor Fadam ca Géejawaay ak ki nga xamante ni mooy Reug Reug nekk ca écurie Thiaroye sur Mer. Mu doonoon combat boo xamante ni naam sax bañ ko tëggee yàgg na loolu, ñu reporté ko multi reprise. Lu ko waral nag nekkul lenn lu dul li nga xamante ni mooy coronavirus mu ngi doon dafa jë ji doy waar loolu fii ci Sénégal. Waaye tak tey jii nag ci dimanche bi ñaar ñu mbër yooyee laalee nañ, mu doon mbër bu combat boo xamante ni combat bu ñëpp doon laam-laame la, combat bu métti woon sax. Naam sax am nañu waxoon kii di Reug Reug dina am ay jafe-jafe pour mu daan ki nga xamante ni mooy Gouye Gui. Ñëpp naan kii di Reug Reug dafay, ñeneen ñi rek naan kii di Reug Reug dina daan daan bu yomb loolu kii di Gouye Gui. Ñaan sax bu ñenn ñi naan kii di Gouye Gui du mbëru ñeexu ñebe, du mbër boo xamante ni da ngay ñëw rek jaar ci kawam. Ñoom ñaar nag ginnaaw ba ñu defee li nga xamante ni mooy ay face à face yu métti loolu, ba face à face yi sax dafa mujjoon a am ay wax yu ñagas ci ñaari mbër yooyee rek. Waaye nag ku si nekk say waa kër rek ñaax nañ la nga dem bëre ji, dem indi ndam li. Mu doon loo xamante ni loolu rek la mbër war a demee. Mu doon combat boo xamante ni tam combat bu amoon enjeu la ak Géejawaay ak Caaroy. Moo nag loolee sax moo tax kii di Reug Reug ànd ak ay magam ku si mel ni ñoom Khadim Ndiaye ak ñoom Issa Pouye, ñoom rek ñoo ko indi si li nga xamante ni mooy arène nationale boobee rek ngir mu doxante jig mun bu jonganteeg moom ak Gouye Gui. Waaye nag kii di Reug Reug, mbokk yi, moo mujj am ndam si kaw ki nga xamante ni mooy Gouye Gui ginnaaw ba mu ko caxabalee. Ñu bëri sax nee nañ caxabal boobee mujjul jàll, lu waral daanul Gouye Gui rek. Loolee sax moo nar a nekk tiit ak njàkkare bu waa kër Gouye Gui ni ñëpp nee nañ kii di Gouye Gui ñemewul benn yoon ki nga xamante ni mooy Reug Reug. Naam sax bu fekkee ni dafa jël avance boobee rek da ko jël pour xaalis, waaye nag bu fekkee pour bëre rek, bu ñu waxantee dëgg, lu Gouye Gui wane ci combat boobee rek doxoon diggante moom ak Reug Reug le 20 janvier, le 20 février atub 2022, nekkul combat boo xamante ni moom lañ doon xaar ci Gouye Gui. Kon rek mbokk yi, na ngeen jàpp ki nga xamante ni mooy Reug Reug daan Gouye Gui fii ci arène nationale le 20 février atub 2022. Mu nar a doon loo xamante ni dina yóbbu ki nga xamante ni mooy Gouye Gui wala sax Reug Reug fu sori sori lool ci làmb ji. Am na sax ñu naan moom ak Boy Niang wala sax moom ak yenn mbër yu nekk ci kaw comme su mel ni ak ñoom Lac de Guiers war nañoo laale ki nga xamante ni moom la ñuy naan le Caïman de Thiaroye Géej yu wuyoo ci turu Reug Reug. Jamono ji nag am na ñu naan moo ak Sa Thiès combat la, waaye lu ci mënti am rek moom Reug Reug mu ngi toog di xaar li nga xamante ni mooy prochain adversaire.